Responsabilité yu mag ci Sénégal, nekkoon kilifa ci PDS ba ni mu taxawalee Bokk Gis-Gis ak ñenn ci ay nattangoom. Ngir gën a xamee ak moom, ñu ànd ak Ibou Diouf.
Pape Diop doonoon militant bu Parti démocratique sénégalais ci atum 1974 jàpp 2012. Pape Diop toog ci biir parti bi rek ànd ak Abdoulaye Wade, ba loolu taxoon na rek ñu dénk ko ay responsabilité ci biir parti bi. Militant, député maire bu Ndakaaru, président de Assemblée nationale, laata rek ñu koy jox lii di Sénat. Ci atum 2002 la Pape Diop remplacé kii di Youssou Diagne ci boppu Assemblée nationale. Mu toog fa diiru 5 at laata ko Macky Sall bi doon tey njiitu réew mi di wutu. Naka noonu Pape Diop ñu dënk ko Sénat. Sénat bi nga xamante ne rek ab congrès moo dakkal liggéeyam jës ni ki tey. Ak ndombal tànk yi Pape Diop am ci biir PDS taxoon na rek ba mu bokk ci ñiy dogal ci biir parti boobu. Wante bi PDS ñàkkee élection 2012 rek ci la beru ànd ak yeneen kàngamu parti bi ngir taxawal Benno Bokk Gis-Gis. Ak Sénat bi ñu tas rek, ñu njort ne Pape Diop dina jublu ci leneen, gën a liggéeyal parti bu bees bi rek ngir taxawaat bu baax ci géewu politique bu Sénégal.
Keneen.